Barki Sëriñ Tuuba, sëñ Ahmadou Rafahi mii, jumaa yi ci Sénégal yëpp moo fa waroon di def xutba, yëpp moo fa waroon di def xutba. Billahi wallahi wa taala, jumaa yi ci Sénégal yëpp moo fa waroon di def xutba laa la wax, wallahi. Nee na am na ku mas a ñëw ci sëñ bu mag bi di jàmmanteeg sëñ bu mag ba mu yàgg, mu ne ko mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko est-ce que xam nga luy nekk ci jàmm? Kooku ne ko déedéet. Mu ne ko sax ci ndigal bàyyi tere, maanaam sax ci ndigal suñu borom yi bàyyi tere mi, loolu mooy nekk ci jàmm. Déglu loolu, déglu loolu. Am ñaar ñi nga xam ne dañoo jubadikoo ñëw ci sëñ bu mag bi, kenn ki moo tooñ ki ci des. Bu mu demee ba àtte leen ba pare, daal ne ki tooñ jëla sa loxo nga jox ko kii ne ko baal ma àq, te loolu mooy àtte bi jullit. Kooku ne ko loolu su ma ko naree def dem sawara. Mu ne ko est-ce que xam nga ba nga juddoo ak tey jii defalagoo Yàlla loola teree dem sawara? Est-ce que yaa ngi dégg loolu? Gindi leen nit ñi, wax leen leen dëgg, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim moo gën.